Démb ci article Financial Times bi, ñoom dañu ni woon nag xamuñu Sénégal lan la jëlee Société Générale. RFM xam na ko gannaaw ñaari montant yi nga xam ne nag mooy Africa Finance Corporation ak Banque Abu Dhabi. Société Générale 100 millions la jox Sénégal ci TRS yooyu. Loolu nag ki nu ko xamal mooy Aliou Diouf, waaye nee na xaalis ba nga xam ne moom la ñu jëlee foofee yépp nag, ñu bëri dañuy wax ni moom la ñu fay eurobond bi, waaye nee na demewul noonu ndax xaalis ba mënu faa toog app bu yàggee noonu. Ci kanam tuuti mooy sunu gan. Lii aw dog la ci waxtaan wi nga xam ne seq nañ ko ak moom.
Société Générale, 100 millions d'euros la moom la ñu jël ci Société Générale. Boo ko xaymaa ci suñu xaalis, muy 66 milliards.
Am na ñu wax tamit ni xaalis bi ngeen ko lebee da ngeen ko denc ngir fay ci eurobond bi, wér na?
Non, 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 loolu wérul, parce que loolu ñàkk a xam trésor nu muy doxee moo tax nga koy wax. Ñun dañoo am benn plan de trésorerie dynamique boo xamante ne quotidiennement dañ koy monitorer. Mënuñu leb xaalis téye ko lu ëpp 6 mois pour fay ci ay eurobond. Loolu amul sens, parce que xaalis boo leb téye ko, day mel ni comme da ngay fay un coût d'opportunité, parce que xaalis boobu nga leb, il faut nga commencer di ci fay ay intérêt. Donc amul sens, trésor du doxee noonu. Xaalis bu ñu leb pour 2025, te wax naa la ko, xaalis boobu yëpp dañ ko utiliser ci exécution budgétaire 2025, parce que 2025 lañ ko soxla woon. Moo ñu permettre ñu exécuter convenablement le budget, réaliser dépenses yi ba mën a traverser 2025. Donc amul benn xaalis bu ñu dem ci yooyu noonu pour fay ci eurobond bi. Loolu moom warul, te trésor du def loolu.
Mu nekkoon Aliou Diouf. Ci kanam tuuti waxtaan wi dina gën a yaatu ci njeexitu xabaar yi. La tukkee ca article Financial Times boobee nag, waa République des valeurs, parti Thierno Alassane Sall bi, dañoo jàpp ni du lenn lu may Pastef moom moo war askanu Sénégal, ndax lii ñu def day gën a yàq signature réew mi ba noppi nag gën a yokk bor bi. Rax ci dolli, ñi leen ko lebal, saa yu leen neexee mën nañ leen a poñe ni leen fay leen avant sax ab bay jot di 2028. Ñu ni fi mu ne nii restructuration mënatut a ñàkk. Ñu déglu ci Samba Faye mi porte parole bi ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Arroseur arrosé, maanaam nguur gi moo ne dette cachée boobu ba léegi mu juróon coow, jur bu nekk wax ci xalaatam. Ah, ñu yeewu démb gis benn média bu nekk bitim réew bindal ñu ne nguur gi dafa leboon ci loo xam ne waxewu ko, en tout cas ni mu ko waroon waxe, waxewu ko du tout. D'ailleurs FMI, ñu gis ne tamit FMI bi mu leen laajee détails yi nuñ ko lebee, defuñu ko. Et loolu ñun dañuy wax ne Pastef war na Sénégalais yi, parce que boo jëlee moom ni mu waxoon ne noonu lay gérer bor bi, maanaam diggante 2026 ba 2028 mooy seen document de gestion de la dette. Ku dem ci page 14 di nga gis ne ñoom dañ ne ci li ñu xool yëpp, pexe bi ci gën a jub moom mooy dem waxtaan ak FMI, juboo ak moom, def continuer leb ci mécanisme yooyu. Donc ñu gis ne ndeke ñoom bi ñu waxee loolu, en vrai dañu làqatu dem leb ci beneen façon, li ñuy tuddee ay swap, te muy xeet bu xaw a garaaw, parce que boo lebee, maanaam da ngay may kooku nga lebal, bis bu déggee ne am nga jafe-jafe mu ñëw sikkimu la, te bu la sikkimoo yow da ngay am obligation njëkk ko fay moom. Loolu nag li mu mun a indi ci conséquence mooy ñeneen ñi nga xam ne Sénégal def leen amel dañuy ci, parce que dañuy wax ne ah, ndeke kon am na ñoo xam ne bu Sénégal amee jafe-jafe ñooñu lay njëkk a fay, ce qui veut dire que ñun dootuñu nekk ci position mu mun ñu fay. Donc dañuy janaxe, mun na leen yóbbu ci jaay gaaw li leen Sénégal amel. Et loolu conséquence bi moom mooy day wàccee kaddu Sénégal. Li ci mën a nekk mooy Sénégal dootul mun a fay, maanaam li ñu bañoon bu njëkk ba mooy restructuration. Pexe bii bi ñu ko jëlee te làq ko, te loolu du yoon. Conséquence bi mooy justement mu gën a metti ci ñun ba pare yegg si foofu. Te loolu bu ñu ko waxee, waxuñu ko nii rek. Grèce loolu dal na ko, yeneen dëkk aussi loolu dal na leen, Argentine loolu dal na ko. Donc lii mbetteel la ci Sénégalais yi yëpp am, et puis wor la ci koo xam ne dafa yuuxu fu nekk ne ñi fi ñu wuutu dañu làqoon liñ doon leb, ndeke ñoom li ñu def moo gën a garaaw.
Samba Faye, porte-parole République des valeurs. Ba Cheikh Diba di wax ci mbirum TRS yi ci Assemblée nationale, plénière la woon, ñu teewlu ko. Ministre
Nous aussi, nous travaillons à approfondir cette profondeur du marché. Ñu koy gën a xóotal. En quoi faisant? En réfléchissant sur des instruments, les total return swap, c'est des instruments techniques du marché, comme je l'avais dit, du marché secondaire, qui permet de traduire une dette en devise en dette en monnaie locale sous certaines conditions et autres. Et je vous épargne de ces aspects techniques-là. Mais loolu bu ñëwee, et souvent, nous faisons passer ces ressources-là par des banques locales et souvent par des banques ivoiriennes.
Mi ngi noonu kon, ci ab plénière la woon bu amoon ci Assemblée nationale, 6 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
2 at yi Diomaye Faye ci bopp réew mi tey ji nag mooy ci la mat nag keroog bi mu faloo. Ci wàllu mbay mi nag, ñi ñu laaj jotaayam bi, luñ ci gën a jàpp mooy nag am na góorgóorlu goo xam ne mi ngi koy def ci wàllu jiw wi ak engrais bi, waaye bay ba noppi mu des ci say loxo la ñu xamut nag lu muy jariñ lu mu bari bari. Ñuy sàkku nag ci ministre bi Mabouba Diagne rawatina muy gestu nag baykat yi nga xam ne fas ak mbaam lañ yor, te bàyyi baykat yi milliardaires yi nga xam ne ñoom rek lay wër. Ñu ànd ci ak Mamadou Dieng.
Bu weesoo jiw yeeg intrant yi, programme ak projet yi Ousmane Sonko ak Diomaye di woon béykat yi wute na ak réalité yi ñuy dund ci terrain bi ni asamaan ak suuf. Thierno Dieng moo ni gisee, moom mooy président Alliance nationale pour le développement rural.
Mooy lan doon séentu daal ci ñoom, gisuñu ko. Bu dëgg rek dee tax mooy mbay mi ñu fexe ba am jiwu wu doy ba pare am qualité. Fam nekkoon ba tey jógu fa. Lan nu daan jox ay 9 kilo, ay 10 kilo, moom la ñu jox baykat yi. Njënd mi ak njaay mi moom foofu moom moo gën a sooxe, ndaxte joxe jiwu, joxe engrais, ñu bay ba pare kenn amul ku ko jaay, loolu posé na problème. Ñoom dañuy nekk ci kaw monter seen i projet ak seen i programme.
Li ñuy bay daal di des seeni loxo, mënuñ koo jaay. Lii bokk na ci lu gouvernement bi gën a tële jëm ci ñoom, buñ sukkandikoo ci porte parole CNCR Sidi Ba.
Ànd kàlla jëkkay moo di njaay mi. Da ngay béy doo mën a jaay. Soo amee gerte gu bëri mënoo ko jaay, soo amee dugub bu bëri mënoo ko jaay, soo amee mboq bu bëri mënoo ko jaay. Kooku amul njëriñ. Léegi nag gerte gaa ngi ne gàññ ci biir àll bi, ceeb baa ngi ne gàll ci vallée bi, mboq baa ngi ne gàññ ci biir kër yi, soble saa ngi ne gàññ ci biir dëkk bi, pomme de terre bi ñu koy tuur ci àll bi. Loolu yëpp nag li ko waral moo di absence organisation marché bi. Et am na itam manquement ci réforme foncière bi ba tey des na.
Gën a ñoŋal jiw gi, fexe mu mucc ayib, yokk kilo yi ñu ci doon jox béykat bu ne, fexe direction protection des végétaux ñu daal di koy doole laat. Li bokk na ci li Alliance nationale pour le développement rural di sàkku, naka noonu ñu organiser waat secteur bi.
Ministère de l'agriculture dafa war a xam ne il faut mu defaat lu bees, na dem ba ci àll bi, dem ci arrondissement yi, mu laaj nit ñi lan mooy seen xalaat ci mbay mi, lan mooy seen xalaat ci jiwu yi. Dama jàpp ne mbayum Sénégal benn conseil interministériel mënu koo lijjanti. Mbayum Sénégal fi mu toll dafa aajewaat ñu waxtaane waat ko, ñu ñëw ñu toog ñu waxtaan ak baykat yi directement, ñu boole ak ñoom seen xam-xam. Baykatu dimanche yi ñoom la ñuy waxtaan, ndax kuréel bi mel ni sama kuréel bi kenn du leen woo ci ndaje yi nga xam ne nii moom la ñuy def.
Sidi Ba, porte parole CNCR, moom di juqi yenn ci jéegooy nguur gi.
Révision de la loi d'orientation agro-sylvo-pastorale itam am na solo lool, ak njëkk taxawal comité supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale bu am dédoublement subvention bi jóge na 70 milliards ba 130 milliards. Loolu yëpp am na solo lool. Et engrais organique itam yokk nañ ko, indi nañ ko ci biir àll bi. Léegi béykat yëpp ko bëgg utiliser. Fay nañu ñu ñi seen bor itam, boru OPS yi fay nañ ko, boru OPS yi fay nañ ko.
2 at yu Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci bopp nguur gi, jafe-jafe yi ci wàllu mbéy mi mel ni moo ëpp doole jéego yi ñu fa def. Acteurs yi di sàkku ci gouvernement bi ñu jege béykat yi dëgg ngir jubbanti jafe-jafe yi ci secteur bi.
Beneen secteur, beneen i problème ak i jafe-jafe muy waa BTP. Ñu ni ñoom 750 milliards lu ko ëpp nag daal dinañ koy ñàkk ci 2 at yi. Ñu ni itam programme yi nga xam ni moom la fi Macky Sall bàyyi woon, muy ay kilomètres yoon yu bëri, fi mu ne nii daanaka yi ci dox ëppul 38 kilomètres bu fekkee sotti nañ. Omar Mbow.
Guléet secteur bâtiment et travaux publics BTP di dund li nga xamante ni moom lay dund jamono ji, te mu nekk lu métti lool ci 2 at yi nga xamante ni Jomaay toog na ko ci bopp réew mi.
Am na bor buñ fi fekkoon, bor boobu daanaka fayuñ ko, parce que promesse yi ñu fi def yëpp, loi rectificative des finances, annonce chef de l'État, promesse premier ministre, dara respecté wuñ ko ci, parce que li ñu waroon fay entreprise fayuñ ko. Loolu tax na entreprise yi aussi mënatuñ dem, seen trésorerie mayu ñu maintenir employé. Donc tey boo jëlee secteur bâtiment, sur 10 entreprises, on a perdu plus de 10 007 travailleurs, junne nit yoo xam ne ni dañ doon liggéey ci bâtiment et travaux publics. Ñooñu kenn amatu ci xëy, kenn amatu ci ngoon, famille yi ñu ngi ci misère totale.
Secrétaire général national bu syndicat des travailleurs du secteur du BTP mi ko wax nag ci noone la jaraaf Alassane Ndao di xamle ne perte yi nga xamante ni perte nañ ko ci bile secteur mu toll kon ci xayma 700 milliards.
Li ci tegu aussi mooy ba ñëwee ba léegi arrêté yi chantier yi ñi chantier yi ñu arrêté, yoo xam ne ni am na liggéey yu tàmbaloon, am na yoo xam ne facturé guñ ko woon. Loolu lépp nekk na xaalis boo xam ne ni aussi day tëdd di nelaw. Ah donc 2 at yoo xam ne aussi amuñ benn investissement boo xam ne ni def nañ ko, boo xam ne grand chantier boo xam ne mun nañ wax ne ay milliers de salariés nekk nañ ci. Donc boo cumulé loolu yëpp day doon daanaka secteur bâtiment et travaux publics plus de 750 milliards mu ngi tëdd di nelaw.
Yile perte bile ingénieur des travaux routiers moom lu muy ñaawlu mooy Taxawal yi ñu taxawal chantier yi fi régime Macky Sall bàyyi woon. Bu fekkente ne Mamadou Dieng jël na exemple ci programme désenclavement, pourcentage yi nga xamante ni Diomaye reprendre nañ ko ci loolee def fa néew doole lool.
Programme spécial de désenclavement bi, 2500 kilomètres de route la pour zone yi nga xamante ni ñooy zone rurale yi, ñoom la ñu waroon désenclavé. Maintenant ñoom ci projet yooyu ñaar rek lañ ci jël ci seen budget année bii nii, mooy tali bi nga xamante ni mooy jógee Sandiara jëm Ndiaganiao, nga xamante ni 14 kilomètres 400 la, ak bi nga xamante ni muy toll ci environ 23 kilomètres, mooy taliwu Ñaaxeen bi.
Secteur bâtiment et travaux publics BTP di kon jànnaxe yile secteur ñi yëngu ci loole nag ne ba léegi mënuñu wax fu ñu teg seeni tànk.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Grève générale bi transporteurs yi fas yéene le 30 ak le 1er avril, le 30 mars ak le 1er avril. Gouvernement bi nag woo na leen ci réunion boo xam ne dinañu waxtaan ndax loolee danañu ko mën a fànq am déet. Góor xuma ni li fi sës daal mooy li ñuy kaas ñu saafara ko, lu dul loolu danañu ko def. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Serigne Saliou Seck.
Man nag bu ma assuré ci négociation bi, ci laay gis lu tax ma bàyyi gerew, ci laay gis lu tax ma continuer sama gerew. Loolu dong nga tax ma jóge Paris ñëwaat pour négociation jeudi bi devant le gouvernement, ma gën leen a fàttaliwaat samay problème yi ma am en tant que Union du Sénégal. Bu saafara amee, ndax amoon nañ première négociation bi, mooy deuxième bi, jeudi mooy deuxième. Bu saafara amee, ñu soxla ñu dem gerew. Bu saafara amul nag, moo tax ñu dem gerew. Man loolu laa mën a wax au nom de l'Union du Sénégal.
Ci seen jàmbat yi, ndax mën nañ cee xam lenn rek ci li nga xam si moom boo leen ci amee takk bu wér doo leen dem grève?
Non, am jàmbat yi fa am solo. Xanaa dañ may ci may déglu rek ñu wax ne ku nekk xam ne am réew day am contrôle routier, ndax am réew bu ñu sécurité réew bu wala, mais poste yi ñoo bari. Dañoo wax ne nañ wàññi poste yi, poste police ak gendarmerie ci réew bi dafa ëpp. Fi ci des tamit application de la convention collective pour que conducteur routier yi mën a liggéey ci seen teeg bakkan, ñu am ay contrat de travail, am déclaration IPRES ak caisse de sécurité sociale. Beneen bi tamit, transport en commun dañ leen tere daw guddi, te ay war gaynde ñi nga daw guddi. Ñu wax ne nañ def main levée, même bu doon par 6 mois lañ koy sax 6 mois yoo xam ne yi dañuy def main levée, xool ba xam qu'est-ce que ça donne. Bu amee progression, ñu bàyyi mu continuer. Loolu demandé nañ ko gouvernement bi. Bi ci des tamit, binikaar yi nga xam ne dañuy waxoon ne dañ leen di dañ ñëw Dakar visite technique, ñu ne non, non, comme région bu nekk am nga centre de visite technique, nañ bàyyi oto yi di def seen visite foofu. Fekk tamit loolu moo jaadu. Ñun problème carcasse yi sonal nañu, problème de manque de contrat de travail sonal nañu, problème prise acier ñi fee ci camion yi sonal nañu, problème yu bare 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 yoo xam ne bi yëpp am njëriñ. Nañ ma baal nag, ndax lu ma 10 poñ bu ma fi tuddee ñett rek day mel ne ñett concerné ma te yëpp am concerné.
Mu nekkoon Gora Khouma ci lu jëm nag ci wàllu kon grève bi ñuy waajal suba, am ndaje war cee am. 14 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Modou Bara Dolly Mbacké, déglu nañ ko dik ba wàcc ko mu ñibbi ci nag xaalis boo xamante ne nii dañ ko jiiñoon nag ci wàllu suuf soo xamante ne nii nag da ko lijjanti woon 2008 bañ jox ko ci wàllam ci ay commission. Nee na nag kim ko siqal dana ko porter plainte moom ci boppam. Ñu déglu ko moom Modou Bara Dolly Mbacké ci micro Pape Balla Gueye.
Dem nañ ñëw ci jàmm ci li nga xam ne moom l'enquêteur yi def, dalal nañu, laaj nañ ñu ci mbir mi, ñu tontu. Waaw, ànd ak suñu avocat tontu wax ak ñoom. Comme ni ko maître El Hadj Diouf waxee nag, dana ma sax waroo tontu ci dossier boo xam ne depuis 2008 la. Waaye comme que man ci sama wàllu respect bu ma am ci nit, deuxième chose mooy wekk gu ma wekk doomu aadama, ca it xam gi nga xam ne xam naa ne mbir mi dafa am ñu ci bëgg a laxasu, man damay préféré wax ñëpp di ma dégg. Waaw, kon looloo tax man ci sama jëm boppam ma yëkkati sama kàddu it leeral nit ñi ne lii nga xam ne dafa am lu ci bëgg a laxasu, ci li ci laxasu lépp dana leer kenn nañ ko bëggee ñoom, loolu du jàll. Loolu mooy li nga xam ne jàngat naa ci tey. Respecté naa sama su réew, mais ci yoon ñi nga xam ne mooy avocat yi lañ ci war a dox danañ ko dox, ndax dafa am dossier yoo xam ne sax kenn waru cee woo nit. Boo ko ci wooyee mu doon kilifa, jëg nga ngir yàq ab deram. Ba tax na man damay jëgaat ngir plainte waat, plainte boo xam ne dama koy jébbalaat ci ni mu jegee pour yàq sama der, ci loo xam ne dossier boo xam ne ba mu amee 2008 problème am ca commission ba ma ci amoon, bañoon coow wala kenn di ma ci dégg, tax ma jël xaalis ba dem ba dikk delloo ko ca. Kon tey ñu ma ciy woowaat, da ngay xam ne mbiri caaxaan moo ko lal.
Moom Modou Bara Dolly Mbacké ni kon dina plainte ki mu ko seqal. Touba, xalif général porte parole am di Cheikh Bassirou Mbacké, jombul ñu dégtal leen ay kàddoom ci beneen jotaayu xabaar, ndax nag nee na.
Toogaay bi faw jekkalees ko ci fu mel ni nag marché Ocass ak garage yi nga xam ne dañoo wër jumaa ji. Ñoom ñëpp dañuy jóg te bi yoon nag duñu nangu kenn di siisu niñ ko daan defee bu ñu annoncé lu ñu mel. Léegi mënees na am certificat de nationalité en ligne ak casier judiciaire. Loolu nag di ay jéego yoo xamante ne ni nag dox nañ ko ba ci attestation de non appartenance à la fonction publique. Sénégal nag doon tàmbali tey ji projet bi ci talaata ji, muy service yoo xamante ne ni nag kon dina tax jaabante bi wàññi ko, bokk ci New Deal technologique bi nga xamante ne ni wax nañu ni nag kon kayit yi dafa war a wàññeeku. Premier ministre sàkku na ci ñu sécuriser système bi nga xamante ne ni moo ko doon lancé ca Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
Mu war a toll ci 12 ci ay programme New Deal technologie nag nga xam ne liñ ciy dugal ci koppar toll na ci 1100 ci ay milliards. Ñu war ko amal ci période 2025 2034. Daal dinay nag génnee projet yu njëkk yi nga xam ne jàpp na ne mën nañ koo doxal ci biir réew mi. Ministère bi ñu dénk wàllu communication nag di xamal fii solo si nga xam ne projet boobu la daal dina koy am, Aliou Sall.
Exemple bi ci mën a joxe, parce que avant, su fekkee na nga doon tijji entreprise par exemple, il faut nga dem ci ñeenti ministère. Il faut nga dem ministère du commerce pour am registre de commerce, il faut nga dem ministère de la justice pour am casier judiciaire, il faut nga dem le MEPC pour ñu jox le numéro d'immatriculation avant ngay dem DGID. Donc yow da ngay def 4 jours minimum pour dem ci quatre ministères pour demander leen papier boo xam ne état moo la ko jox. Donc avec la plateforme d'interopérabilité aujourd'hui, loolu mënatul. Il suffit que yow état bi xam la benn yoon, dootoo war a nga di fenn naan dañ lay laajaat wala nga soxla benn document ñu la demal ministère.
Njëw fekkee ndaje mi, premier ministre bi Ousmane Sonko moom nag daal di insister ci li nga xam ne mooy wàllu sécurité. Mu jàpp nag ne war nañoo def lépp lu ñu man ngir nag jëfkati ñaaw teef yi duñ ci mën a dugal seen loxo ci système bi ni muy doxee.
La cybersécurité allant de
Digitalisation mënoo koo wax nag te bàyyi woo xel li ñu duppee cybersécurité, ndax nag lu ni mel bu amul, defkati ñaaw teef yi mën nañoo dugg ci say mbir. Te gis ngeen ne sax ñun nag Sénégal mucc ñu si, ndax lu yàggul dara rek defkati ñaaw teef yooyu dugg nañ ci yenn ci suñu ay service. Moo tax nag ñu war a am jumtuwaay yu wóor yoo xam ne nag daf ñuy may defkati ñaaw teef yi nag duñu mën a pirater benn yoon suñu système bi. Ci la neen tamit maa ngi wax ne mënuñoo wax ne dañuy nag def li nga xam ne mooy révolution numérique di beddi nag kenn.
Jàngoroy tuberculose, sëqët su tarsi, 24 nit nag ci la faat ci lu toll ci 800 nit yoo xam ni recensé nañ ñu amee ko ci atum 2025. Bu dee ci réew mi yëpp nag, ñi nga xam ne nag ñoom loolu mooy Kaolack. Bu dee ci réew mi yëpp nag, toll nañ ci 500 nit ñoo xamante ne ni ñàkk nañ ci seen bakkan. Lim bi ci réew mi ñi ko amee 10,006 la ñu wax. Tey ji nag la ñu ko doon waxtaane foofee ca Kaolack, cérémonie officielle bi. Directeur général de la santé Ousmane Cissé lañ ciy déglu ci micro Fatou Mbow.
Boo ñëwee Sénégal, am na 16 000 personnes yu ko am te faat na presque 500 personnes. Te chiffre bi ci gën a grave mooy am na yeneen 4000 personnes yu ñu xalaatoon diagnostiqué leen te diagnostiqué wuñ leen. Te loolu mooy suñu problème majeur, te loolu dinañ ci dellu si. Donc bu ñu egsee Kaolack, diagnostiqué nañ ci 800 personnes te faat na lu toll ci 24. Te gab bi fii aussi toll na ci 200 yu doon xaar te gisuñu leen. Donc loolu aussi day participer ci li ma wax transmission bi. Donc loolu nag ñun dañ cee am objectif. Objectif bi dañ ko aligné ak les objectifs de développement durable, mooy ñu dañoo war a éliminer tuberculose en l'année ci 2035. Donc élimination boobu day jaar ci benn plan stratégique bu ñu fi fekk ñu aligné ko ci vision président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye à travers master plan bi. Pourquoi ñu cité master plan et non agenda? Parce que master plan bi mooy jeex 2034 te ñun 2035 lañ ko bëgg a éliminer. Donc ñun bëgg nañ su master plan bi di jeex, incha Allahu rabi, fekk ñu éliminer lii di tuberculose. Loolu nag moo tax ñu choisir suñu thème mooy « Oui, nous pouvons mettre fin à la tuberculose, s'investir, agir et s'engager », parce que buñ ko appliquer rek, incha Allahu rabi, dinañ am résultat yi ñu bëgg. Te buñ ko appliquer, jaarale ko déjà ci directive yi sunu premier ministre joxe, Ousmane Sonko, parce que déjà jëloon na 500 millions yokk ko ci budget programme tuberculose. Te loolu noonu am na ay njeexital yu mëneegum, parce que am nañ 90 % de succès thérapeutique.
Xabaar yi tàggat yaram yi, ñu ànd ci ak Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ngi daal di tàmbalee football local, Ligue 1 lañ koy daal di tàmbalee, ndax ñoom ñoo daal di dijji seen 20eeli bëccëg ni ki mardi ji doxoon ci diggante SMA ak Port. Moom SMA ci stade Aline Sitoé Diatta googi mu doon dalal, mu daal di am ndam 1-0, muy ndam lu am solo ndax jamono ji tembe da leen di daal di yéegee ci boppu classement bi la. En attendant ay jogante ku ci mel ni Jàmbaar ak AS Douane yi, kàddu la seen entraîneur Amadou Fall Anne daal di yëkkati ci jeexital gi, mi ngi woon ci micro Abdourahmane Diaw.
Ci jàppandalu Youssouf Bodian ak Moustapha Fall.
Di sant xale yi rek, di leen gërëm, di leen wax ni carrément victoire bu nga xam ne daf ñu am fu ñu yóbbu, te waxoon naa leen ko, fu ñu yóbbu mooy ci première place bi mooy, mais en attendant ci léegi nag ñu xaar ñeneen ñu joué. Léegi dañ leen di mettre pression. Léegi nag ci liñ nekk mooy fexe nuñ jëlee 35 points pour maintenir, parce que balaa ngay wax waxi yéeg, wax waxi mon maintien, maintenir guñ kenn maintenir gul ci Ligue 2 bi. Loolu moo tax Ligue 2 bi métti instant bi nii. Léegi nag li ci des, des na ñetti ñaari poñ moo ci des, te ñaari poñ yaakaar naa war nañ ko mën a jël ci ñaari journée yi di ñëw. Bu ñu jëlee 35 points ñu maintenir. Léegi nag ñu jéem a xool li ci kanam. Voilà, ñu jéem a xool li ci kanam.
Yeneen jogante yi ca Ligue 2 daañu ko wëyal ni ki mercredi gi ak yi ñetti jogante: ASC Saloum dana dalal ca stade Lamine Gueye Ñombour, Guelwaar di fekki Duc ca stade municipal bu HLM ak Thiès FC mi dalal ca stade Maniang Soumaré. NGB daal di tëj li nga xamee ni moom moo di 20e journée googi ba tey ci Ligue 2 ak li nga xamee ni moom moo di Amitié AS Douane, AS Bambey Jambar wala Kaffrine Jamono Fatick, ak itamit ca stade Alassane Djigo, Teranga FC mi dalal Oslo. Moom Oslo sax mënees nañu yaatal bu baax ci moom, ndax kii di Moustapha Fall amal na ko waxtaan gu yaatu ak Arbi Camara di seen entraîneur, moom mi nga xam ne dellu si na ci jeexitalu saison bi nga xam ne dañoo war a gérer ñaari tableau du championnat ak Coupe du Sénégal. Moom Arbi Camara, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Yombul, parce que bu fekkee da ngaa am groupe boo xamante ni bi 23 joueurs maximum, 25 joueurs, donc du yomb nga war a jouer 10 jours, nga jouer ci quatre matchs, tu as vu, war a jouer Coupe du Sénégal si groupe bu 25 joueurs. Mais bon, ñun ñoo opté pour loolu, ñun ñoo bëgg loolu, ñun ñoo bëgg di liggéey ak groupe bu restreint. Léegi nag xale yëpp wax nañ leen ni ko ñoom ñëpp nañu pare, kuñ ci ne ay ca rek nga ne ay ca. Dina am na tuuti benn turnover bu ndaw buy am, mais du bëri, comme que groupe bu 23 joueurs nga yor, xam nga ni li ngay def, li ngay tourner du bëri. Donc ils vont jouer constamment, ñoom ñëpp ils vont jouer, te ñoom ñëpp gis nga seen état d'esprit, gis nga niveau d'entraînement bi. Boo ñëwee doo xam ban mooy équipe A ak ban mooy équipe B, ban mooy équipe probable pour jeudi ak ban, parce que ñoom ñëpp ñu ngi travailler ci même niveau. Moo tax fi mu nekk nii, man pour ma choisir 11 joueurs yi war a jouer jeudi wala 11 joueurs yi war a jouer coupe day yomb ci man.
Alors ngeen am match bu am solo jeudi contre Teranga FC à Dakar.
Waaw, comme ni ñuy waajalee match yi d'habitude rek, parce que depuis bi saison bi commencé ba léegi amuñu benn match bu ñuy wax ne amul solo. Chaque jour bu ñuy jouer rek dañu naan jiyee gars yi, match bi match bu am solo, match saison bi la, match lii, match la. Et comme que ñun dañuy jouer ak Teranga FC, mu nekk académie comme ñun, match bu neex la nar a doon. Bu nit ñi ñëwee seetaan si, dinañu seetaan match bu neex, mais ñun duñu jël suñu xel yëpp focaliser ko ci match nu mu tëti Teranga FC. Dëgg la, match bu ama am solo la, mais am na yeneen match yu ama am solo yu nekk suñu kanam. Dañuy ñaan Yàlla dugg ci match bi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla defal ñu ci ndam. Waaw, comme ni nga ko waxee, départ saison bi dañu ne woon championnat bi dañuy fexe maintenir équipe bi Ligue 2 et Coupe du Sénégal bi ñu dem ci lu ñu gën a sori rek mu gën a baax. Mais ñoo ngi ci yoon bi def championnat bu baax. Actuellement ñu def championnat bu baax et des na 33 points ci championnat bi, te 33 points yooyu am na nombre de points yoo xam ne buñ ko ci jëlee tey mën nañu am chance yu yéegal équipe bi. Mais tey li ma lay wax rek, du ñu waxagum léegi ci ay waxu yéeg. Bu ñu demee ba 30e journée ñu doog a xool, def évaluation, xool classement équipe bi, est-ce que yéeg na wala yéegul. Par contre Coupe du Sénégal moom da ngay am ay objectifs intermédiaires. Coupe du Sénégal au départ mën na bañ a nekk sa objectif, mais ngay am tirage favorable dina dem ba nekk sa objectif. Et cette année objectif Oslo Coupe du Sénégal bi la, parce que li tax ma ne Coupe du Sénégal bi la mooy dañu am possibilité recevoir quart de finale, recevoir demi-finale. Et en général ñun suñu terrain liñ fi perte saison bi yëpp, je touche du bois, benn match lañ fi perte. Donc l'équipe se comporte très bien à domicile et suñu amee possibilité jouer quart de finale à domicile, demi-finale à domicile, on va tout faire pour gagner ces deux matchs et aller en finale, inchallah.
Ci Ligue 1 mënees nañ ci jàll, ndax ñoom mercredi gi la ñuy daal di amal li nga xam ne ni moom moo di seen jongante yépp dëppoo ak 20e journée gi. Boobi programme nga daal di tàmbali 16h15, Génération Foot ca stade Djibril Diagne dana dalal US Gorée. 16h30 yi jongante mooy daal di am ca stade Amadou Barry, US Ouakam HLM, ca stade Mawade Wade Linguère Dakar Sacré-Cœur, ca stade Alassane Djigo Pikine Tëngéej bokk sax ci affiche li nga xam ne moom di 20e journée bi le. Ca stade Ely Manel Fall, Guédiawaye dana fa fekki Sonacos. Ca stade Ngalandou Diouf, AJEL de Rufisque Cambérène. Stade de Mbour, ca stade Caroline Faye dana fa dalal Jaraaf, ak itamit 17h ca stade Lat Dior bu Thiès, Walidane Casa Sports. Football buñ ci desee ba tey, dañuy daal di wutali ji bitim réew, wax ci ñaari joueur yoo xamee ni daanaka seeni mbir daal dinay leer. Tàmbalee ko ak Antoine Griezmann mi nga xamee ni moom saison bii di ñëw du daal di bokk ci effectifu Atlético Madrid, ndax ni ki mardi ji daal dinañu officialiser transfert am ci jeexitalu saison bi, mu nar a wutali ji fi nga xamee ni moom di ca États-Unis, ca Orlando City. Ñaari club yi sax ni ci mardi gi la ñu daal di annoncé li nga xamee ni lu di mel ak Antoine Griezmann moom yi nga xamee ni kon ci jeexitalu saison bi le de daal di wutali ji foofii ca Orlando City. Wax itamit ci beneen joueur moom daanaka gën a fës sax di Mohamed Salah, moom mi nga xam ne dafa daal di xam ne ni bu saison bii jeexee dafay daal di dakkal àndam ak ki nga xam ne ni moom moo di Liverpool, gannaaw juróom-ñeenti saison yi nga xam ne ni amal nañ ko foofii ca Liverpool. Gannaaw décision boobu nag, ak vidéo la daal di dugal.
Ci réseaux sociaux yi ngir amal pàccam bu njëkk ci wàllum tàggatoo jëme ko ci fans yi, ñu teewlu ko.
Salah still. Mohamed Salah! Mohamed Salah! That's an amazing goal!
Hello everyone. Unfortunately, the day has come. This is the first.
Maa ngi leen di nuyu. Bis bi agsi na. Lii mooy pàcc bu njëkk ci li may nar a tàggook yéen. Dinaa jóge Liverpool ci jeexitalu saison bi. Ma bëggoon commencer di leen xamal ni mënuma woon yaakaar benn yoon ni club bi, ville bi ak itamit ñi fi féete dinañu am pàcc bu rëyee nii ci man. Liverpool du rek club, passion la, histoire la, esprit la. Mënuma ko expliquer ñi nga xamee ni bokkuñu fi. Célébré nañu ay victoire, remporté trophée yi gën a màgg, àndandoo, xeexandoo ci jamono yu gën a difficile ci sama vie. Kon ma bëgg remercier wax dëgg Yàlla ñëpp ñi nga xamee ni ànd na ak ñoom liggéey bi ba ma fi nekkee ba tey, rawatina samay coéquipier démb ak tey, waaye itamit supporters yi. Jot wala xam kàddu yi ma leen bëgg a àggee jafe na jamono ji, ndax soutien bi ngeen ma apporteel ci samay jamono yu gën a neex, waaye itamit seen taxawaay ci samay jamono yu gën a difficile nekk na loo xamee ni du ma ko fàtte mukk, te dinaa ko yóbbu fépp fu mu mënti nekk. Dem nag musta yomb. Ak yéen laa dundee samay moment yi gën a neex sama àdduna, moo waral ci yéen laay mës a bokk abadan. Club bi dina doon saa su ne sama kër, man ak sama njaboot.
To me and to my family. Thank you for everything.
Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax yéen a tax du ma mës a wéet mukk.
I will never walk alone.
Mu doonoon Mohamed Salah ak juróom-ñeenti saison yi nga xam ne amal na ko ca Liverpool. Yooyu kàddu mu daal di bokk ci pàccam bu njëkk ci tàggoo, gannaaw ba nga xamee ni amal na 9 kon année yoo xamee ni ay année yu succès la, titre ak but. Mu doon itamit joueur boo xamee ni gunge nañu, bercé ñu ci jamonoom, moom ak Sadio Mané ci Liverpool, ci championnat, rawatina ci Ligue des champions. Du ñàkk ni Youssouf Bodian, Mamadou Omar Ba ak Makumba Bey am nañu tey du leen metti.
Jërëjëf, dara metti wuñu. Ñu koy gërëm bu baax a baax, Pape Malick Diaw, ci xabaaru tàggat yaram yi.
Dalee nag jàmm ci seen tour du web bi. Procès Ndella Madior Diouf dakkal nañu ko 28 weeru avril gi di ñëw. Loolu nekk xët bu njëkk bu IGFM, gannaaw bi ñu amalee saytu dossier bi ci chambre criminelle bu tribunal bu Dakar talaata gi ci lañ jëlee boobu dogal. Moom Ndella Madior Diouf ak ñenn ñu laale ci dossier bi ñoo ngi leen di toppee, suñu sukkandikoo ci site bu Groupe Futurs Médias, ci li nga xamante ni mooy traite de personnes, exercer wàllu médecine te yoon nanguwu ko, waaye itam homicide involontaire. Ci fàttali, loolu nag moo ngi xewoon weeru décembre atum 2023. Ñu wax ci wàllu yoon, Fédération sénégalaise de football dina saisir tribunal arbitral du sport TAS ngir def recours ci instance bi. Ku ñuy xamal xibaar bi di Seneweb. Loolu di am gannaaw bu jury d'appel bu CAF jëlee dogal jox trophée Coupe d'Afrique des Nations kii di Maroc ci kanamu Sénégal mi gagné woon final bi ngoonu 18 weeru janvier gi ñu génn. Mu jur ay wax yu bëri ci réseaux sociaux yi ba ñu bëri wane ci seeni naqar. Mbir mi léegi mu ngi ci loxo tribunal arbitral du sport. Brigade territoriale bu Kër Massar daal dina teg loxo ñeenti nit ci acte contre nature. Xibaar bi ñu mën ko jàngat ci Sénégal 7. Brigade bi teg leen loxo ndax bi mu amalee opération de démantèlement ci réseau bi impliqué borom ñaari tur yi. Ñoom daal di nañu leen placé garde à vue gannaaw instruction bi jógee ci procureur Saliou Dicko ci ay sources yu Seneweb. Ministère bi ëmb communication, télécommunication ak numérique daal dina lancé talaata gi projet yi jëm ci New Deal technologique. Mu nekk ab initiative bu nguur bi engagé woon depuis benn at. Ñu mën ko jàngat ci Agence de presse sénégalaise. Kii di premier ministre Ousmane Sonko teewoon na ci cérémonie bi ñu amaloon ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Tàggat yaram ngir jeexal tour du web bi, Pape Siré Dia mooy assuré léegi intérimu équipe bu Jaraaf bi ci wetu Demba Ba. Xibaar bi jógee ci page Facebook bu ASC Jaraaf. Ñoom Pape Siré Dia ak Demba Ba dinañu wëyal gunge club bu Médina ci championnat bi. Souleymane Diallo mi nekkoon coach principal bi la ñu tàbb léegi directeur technique national. Jaraaf jamono ji nekk neuvième ci classement championnat bu Ligue 1. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci seen tour du web, di leen di jaajëfal.